Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon léegi ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng wàllu ilmu nujum bi ba tey, ma won leen calendrier bi nga xam ne buñ la ko jàngalee ba mu leer, moom lañ lay liggéeyal. Xam naa boo ko mënutul, boo fekkee ne jege nañu ñu de, boo da nga fiy ñëw, boo ñi bu ñëwee, ba ñuy nekk ak man, ma liggéeyal la calendrier bi ci moom ci diir bu gàtt laa la koy liggéeyal, du doon lu yàgg. Ko defee jox la ko. Boo ko mënut it, bu fekkee da ngaa nekk à distance, mën naa la ko dicter, photo sama bos won la, wax la niñ koy liggéeyee. Bu ko defee nga xam ne dañuy jokkoo par dama la koy defal audio, jàngal ko benn par benn, lu ci nekk fa mu dëkk. Boo ko defee ba noppi, day mel ni maa ko def. Kon kii baa ngi. Kon lii mooy calendrier bi. Loolu mooy calendrier bi. Kon loolu mooy calendrier bi. Kon calendrier baa ngi noonu, gis nga ko. Calendrier bi nag boo ko xasee am, calendrier bi nag boo ko xasee am, bokkut ak calendrier tubaab. Moom dootu primé. Sa giiru dund ak benn calendrier bi mooy dox, giiru dund mooy dox. Moom nekkul luy sopp ko, du calendrier boo xam ne day primé par kii. Moom toujours boo ko xasee am, jeex na. Ci nga xamee weer wi, di ci xam ne biddiw yi, jant beeg lépp, dañ la koy jàngal ba mu leer na nañ. Boo jàkkaarloom lépp da nga koy mën a xam, incha allahu taala. Bu koy lépp looy liggéey nga mën koo xam, xam gu la leer. Lépp looy natt nga mën di ko natt, natt gu la leer, koo xam ne doo fi nekk di wax ci benn xam-xam ñu lay dingat wala dara. Man li may wax kenn mënu koo dingat. Wàllu ndax wàllu tabixa nii ma gis gone yi di ko waxee ci ay tabixa yeeg sarax yeeg ay buruj yeeg yëpp, day am ay njuumte, ndax gone yi ni ma dégg ñu di ko wax daal bokkut ak ni nga xam ne noonu la demee. Koy yooyu nag, ku ci bëgg loo leer, da ngay woote ci numéro yi ma joxoon: 77 672 33 84, 77 672 33 84, wala 76 681 74 63, 76 681 74 63, 76 ba tey 656 19 63, 76 656 19 63. Boo ci wootee, même à distance, foo mën a nekk, boo joxee sa date de naissance, sa tur, sa tur yaay, dañ lay wax sa date de naissance, wax ba wax la bis bu nga judd woon yëpp, ñu wax la ko, say sarax yëpp ñu wax la ko, incha allahu taala, sa couleur rek yëpp dañ la koy wax ba mu leer la nañ, incha allahu taala, wax li ba baax ci yow ak li bon ci yow yëpp ñu wax la ko.